Waaye ñu ngi jiite ko monsieur ko. Am na ci naar boo xam ne bii da di kon fekk foofu muy gànnaar mu fekk muy julli, naar bi da ne kabar day fekk ñuy julli rek, mu daal dugg ci biir julli ba mu yàgg xalam naka mu na mu julli, xel mi di xalaat ni moom ma ci wàllu xel mu ci gannaawam la topp, ndax du fekk na mbooloo mu daje rek xamul ñuy julli xamul daal di jàpp ne bu noppee te day baamtu, ndax xamul ki ko jiite ba xam man na ilimaan. Fekk mu ngi ci koñom sàpp sene, fekk na maa ngi ci biir julli gi naka sëñ bi ci ne asalaamaaleykum, wëlbatiku daal di koy jox bi jox moom ni ko axbarani jaddu ko sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam barak anna man salla xalfi fa ka annama xalfahu sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam.
Allahu akbar.
Naar boobu ba ko sëñ bi waxee loolu, fekk na daa mosu koo gis, moo taxoon muy nattab la, waaye moom la ko ci njëkk neex boobu mooy lim ko wóor ni ko ab sëriñ la, ndax da ko daa dégg ñu di ko wax, mi ngi tey la door a xam ne tey la ko doon wóor.
Mu ne ko axbarani jadduka.
Sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam barak anna man salla xalfi fa ka annama salla xalfahu sallallahu taala alayhi wa sallam barak. Waaw. Boobu daa fekk moom nit ñi tax.
Maanaam loolu li muy tekki ci wolof mooy sa maam xabaar na ma ni. Sa maam xabaar na ma ni ku julli ci sama ginnaaw mel na ni ci gannaawam gu tedd ga ci nga julli.
Sallallahu
alayhi wa sallam. Parce que te booba naar bi da ko doon ñur mit ci xelam.
Fekk nañuy julli ñu kabar. Mu dikk fekk mbooloo mi buñ ne Allahu akbar rek mu daal dikk daal di naka mu kabar ba gën a xalaat ni ku li jiite te xamu ci moom ay mbiram daal. Mu ne kon li muy def mooy bu jógee bu sëlmalee ndax baamut, waaw, ndax daa jàpp ne daal fekk na ab ñu ne ko ab sëriñ nga amu ci lu ko leer nag. Waaye ba naka mu ni wël daal loolu koy def axbara ni loolu la koy def.
Léegi mu jural ko ñaari xabaar. Mu jural ko ni julleem gi nangu na, jural ko ni moom sutura Rasulullah.
Wallaahi waaw, wallaahi moom nee na mooy la ko ci ndax mooy la ko ci ndax boobu, ndax da ko daa dégg waaye mi ngi ko door a wër te bis nekk tey.
Ndax na mooy lu wolof di wax, wërsëg dana jóge ci njoñ.